Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo. Vidéo tey bi nag, comme ni ngeen ko xamee, vidéo courrier AdSense la. Waaw, am na courrier AdSense fi ñëw. Courrier AdSense nag, comme ni ngeen ko xamee, pour ñi nga xamante ni peut-être dañuy tomber ci vidéo yi nga xam ne vidéo courrier la, des fois ñu siy bind courrier pour lan la. Waaw, courrier AdSense yi, su fekkee da nga am chaîne YouTube nga monétiser ko, da ngay créer li ñu naan compte AdSense. Compte AdSense moom mooy compte banque waa YouTube fi ñuy dugal sa paiement yi ngay gagné YouTube. Su ko defee, xaalis bi ngay gagné YouTube fa lañ la koy verser ci AdSense. Léegi bu ko defee, xaalis boobu nag, soo ko bëggee recevoir li nga mooy sa compte bancaire, sa compte bancaire nga koy def ci AdSense, fa lañ lay envoyé xaalis bi. AdSense mooy compte bi nga xam mooy compte intermédiaire diggante YouTube ak sa compte banque, moo fa nekk waa YouTube moom ko wala waa Google. Léegi nag, compte AdSense boobu, soo ko ubbee, balaa xaalis bi ñu la fay fay nga mën a dugal sa compte banque ñu la koy transféré, il faut ñoom nga wane ni yow dëkk bi nga wax fa nga nekk di monétiser. Exemple, ñu jël yaa ngi Sénégal, pour ñoom ñu am preuve ni yaa ngi Sénégal, dañ la fay envoyé li nga xamante ni moom mooy courrier. Dañ la fay envoyé courrier papier bi, parce que duñ ko def email. Waaw, ñu bari dañ leen envoyé code, ñu defe ne email lay ñëw. Déedéet, dañuy jël benn enveloppe, ñu bind ci code bi, envoyé la ko poste ci adresse bi nga def ci AdSense bi. Comme yaa ne Sénégal nga dëkk, yaa ngi dëkk Sénégal Parcelles Assainies, wala yaa ngi dëkk Sénégal Nord Foire, wala yaa ngi dëkk Sénégal Thiaroye, wala Louga, wala Saint-Louis, wala Ziguinchor, adresse bi nga def, ñu jël lettre bi, ñu yónnee ko waa poste bu Sénégal. Poste bu Sénégal war la ko indil ba sa kër. Voilà, pour nga dindi ko, jël code bi, dugal ko ci AdSense pour mu am preuve, ñoom ñu am preuve ni fi nga waxoon fa nga dëkk, fa nga dëkk, ndax yónnee nañ la fa courrier, lettre physique, te ñëw na ba nga jot ko ba valider code bi. Soo fa dëkkuloon, doo jot courrier bi. Loolu la. Léegi nag, fii ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal mbir yi du doxee ni mu war a doxee. Mooy service public yi, lu bari lu ñu war a rendre citoyen yi def ko normal, duñ ko def normal. Loolu dëgg ki tamit, dëgg moom neexul, mais dëgg la. Par exemple tey, courrier yi waa Google dañoo fay waa poste Irlande, waa poste Irlande yónnee ko poste Sénégal. Ñoom dañ leen poste yi dañuy fayante seen biir. Ku ci am courrier da ngay jox sa morom mu joxee la nga fay ko. Ñoom dañuy liggéey seen biir. Suñ ko yónnee poste Sénégal, adresse bi ñu ci def, poste bu Sénégal ñoo waroon waaxu ba ca kër koko moom nekk ko jabbu. Mais nag demeewul noonu. Voilà, day ñëw ci poste yi, du ñëw ci kër yi, parce que des fois adresse bu leer naa ñi ciy nekk kenn du ko yóbbu. Loolooy dëgg gi tamit. Voilà, léeg-léeg ñu yóbbu, am na zone yoo xam dañuy yóbbu ay lettres, mais am na zone du ñu yóbbu. Voilà, léeg-léeg tamit adresse bi ñu ci def nekk adresse boo xamante ni bu ko poste jotee, duñuy xool, duñu xam kii exactement këram fan la nekk pour dem jox ko, duñ ko mën a xam. Peut-être adresse bi du leer. Léeg-léeg nga bind ci, par exemple bu doon man ma bind ci Pape Mor Lo, voilà, daal di bind Yëmbal, jeex na, Yëmbal Noor, jeex na. Yëmbal Noor mooy fan? Kenn buñ ñëwee Yëmbal Noor fan lañ ma war a ba gis ma. Su ko defee duñ ko yóbbu, comprendre nga? Voilà, loolu day nekk inconvénient yu si nekk. Ak tamit Sénégal fu baree baree bari, mbedd yi amul ay tur, kër yi amuñ ay numéro. Loolu tam problème bu rëy bu ñu war a régler Sénégal la, te kenn amu ci soxla. Doo dégg benn gouvernement bu ko lijjanti. Boo demee dëkk tubaab yi, ruq lu mu sew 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 am na tur bu mu tudd, kër gu fa nekk am nga numéro. Nga xam ne yow maanaam tey buñ la kenn bu la waxoon tey donc dafa bëgg nga seet si ko, mun la maa ngi dëkk dëkk sàngam, rue bu tudd nangam, numéro kër sàngam, da ngay waaxu ba dugg biir këram, te bu la neexee doo laaj kenn. Sénégal nag, il faut nga obligé naan ko boo ñëwee ba ci pot lampe bi, après boo jàddee ko di gis fa benn mayga, boo paasee mayga bi tuuti rek fi ñu samp pneu bi, waaw, foofu rek boo ma wooyee rek dinaa génn yoon, dinaa la gis. Voilà, wala boo ñëwee ba ci garabu niim bi, ay da ngay obligé di joxe ay repères yoo xam ne kenn du xam la. Dem nañ sax ba boole ko ñun suñu habitude, mu mel ni lu normal la. Booy tegtal ni da nga ciy sonn pour mu ñëw sa kër, parce que lu tax zone genn wàllu Sénégal gépp, kër mbedd yi amuñu ay tur, kër yi amuñu ay numéro, nit ñi dañu am problème pour dem jóge zone A dem zone B. Kon nag courrier yi bu ñu ko yónnee waxi noppi, poste suñu si bëri poste mënuñu leen a yóbbul seen ay courrier. Loolu nag xam naa loolu sax beneen problème la moom, dañuy expliquer ci lettre yi rek. Voilà, mais problème mu moom ñu dagg Sénégal ba mu normal, lépp nekk ay kii moom, xam naa chantier bu bees la boo xam ne ñi fi ñëw ñu bees war nañ ko mën a lijjanti quoi. Voilà, mais Sénégal nag ku ne xam na problème yi moom, yaakaar naa kenn mënu ko lijjanti, dafa bari, parce que daraa fi tegewul ci yoon. Looloy dëgg gi. Voilà, du politique bi, du diine ji, du économie, du transport. Loo xool rek anarchie la. Loo xool ci Sénégal anarchie, waaw, jusqu'à ñu dem ba defar ko. Léegi nag courrier bu ko defee ñu bëri duñ ko jot, moo tax ñun ñu def système bi, ñu ubbi boîte postale, courrier yi di fa jaar. Bu ñëwee léegi, bu ko defee ñu mën ko di yombal nit ñi pour ñuy monétiser. Léegi nag bu fekkee da nga dala intéressé, da nga am AdSense, mais nag ñi mu intéressé mooy ñi am compte AdSense di monétiser. Su dee amoo YouTube am AdSense di monétiser, intéressé wu la. Voilà, soo ubbee YouTube bees tamit, yow tam intéressé gu la. Boo demee ba toll ci ba demande monétisation, créer AdSense tamit, ba léegi bala ngay jot code, il faut mu dem ba envoyé la ko ba pare, ne la envoyé nañ la code kat, da ngaa war a valider. Léegi nag yow, man vidéo yi ma def demande de monétisation yi mujj yëpp, Wane naa si ni nga war a def ba problème bi doo ko am. Voilà, comprendre nga. Boo seetaanee vidéo yi ma def rek ci procédure demande de monétisation yi ma mujjee def, boo ko suivre, wane naa nan ngay def ba bu ñu la envoyé courrier mën a ñëw si man, comme ça ma facilité la ko. Voilà, léegi nag courrier yi nga xamante ne ñoom ñoo fi jot a ñëw, xam naa nag am na affaire bu am ci fan yi boo xam ni akamaa naqari, waaye nag jum noo garaaw naa ko bañ a wax fii sax. Voilà, parce que comme jotewul ak courrier yi dara, dañ ko fi bañ a wax, mais metti na ma trop ba ci kanamu Yàlla. Voilà, dëkk bi moom li gën a bon ci dëkk mooy dëkk boo xam dafa bëri ay kilifa yuy fen, te leen si Yàlla musal, dëkk bi looloo fi bari. Voilà, ay kilifa koy fen, looloo bari ci dëkk bi. Léegi-léeg da ngay rus sax, da ngay rus. Jomaay salafiste la, gëmul tariixa yi lañ fi waxoon, daa contre sëriñ. Jomaay xëy na kër cëpp kër sëriñ yi dem wane fa ak taalibe gu mat sëkk. Am na ñu bari ñu fen ci réew mi, fen yu metti sax, day kilifa. Yàlla nañ Yàlla musal ci kilifa guy fen. Léegi courrier bi ci jiitu, xam naa noonu naa mujjee sama bopp parce que sama courrier da cee bokk. Njëkk wax sa bopp moom du bokkul ci politesse. Modou Kouta, Modou Kouta, sa courrier AdSense ñëw na. Serigne Fallou Ngom, Serigne Fallou Ngom, yow tam sa courrier ñëw na. Beneen bi Fallou Galas Thiam, Fallou Galas Thiam, sa courrier AdSense ñëw na. Ak tamit Masila Dia, Masila Dia, sa courrier AdSense ñëw na. Khadim Diouf, Khadim Diouf, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Samba Mané Faye, Samba Mané Faye, voilà, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Abdou Ka, Abdou Ka, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Khadim Sari, Khadim Sari, sa courrier AdSense ñëw na. Ak tamit Seydina Mouhamadou Mbeng, Seydina Mouhamadou Mbeng, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Mouhamadou, dañoo def cachet nag ci kii bi quoi, ci cachet bi lañ lu ji di tàppe, espace bu weex baa ngi def des bëri ba dee, bu dem def cachet bi ci kaw tur bi quoi. Mouhamadou Borje Ñaa, voilà, loolu laa gis. Waaw, Mouhamadou Borje Ñaa, su loolu rek après Mouhamadou bu amee lu si tege daal ñaa, voilà, nga xam sa courrier ñëw na. Dañoo door cachet ci kaw tur bi, ce qui fait que après dafa tax bind bi pour nga lire ko dafay am ay jafe-jafe quoi. Voilà, bi ci mujj nag di Morlo, voilà, sama beneen seen ak compte AdSense tam boo xam ne ñëw na. Voilà, muy man. Loolu mooy courrier yi nga xamante ni ñëw na fi tey. Kenn ku si nekk rek, su fekkee seetaan nga vidéo bi te contacté gu ma la, waa nga envoyé ma message WhatsApp. Voilà, bu ko defee nga mën a ñu mën la faciliter nga mën a jot sa courrier AdSense. Voilà, courrier AdSense nag, comme ni ñu ko xamee, kenn ku si nekk bu sa courrier ñëwee bañ dem jëli ko, ñëw toog def si vidéo wax la ko, faciliter la ba nga jot ko, toog sa kër, sa courrier ñëw nga validé, doo bouger, doo def benn effort. 2000 francs ngay joxe ci service boobu. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li ci am. Bu ko defee nga mën a jot sa courrier, mën koo valider en toute tranquillité, commencé nag encaisse sa xaalis. Exemple tey compte bi nga xamante ni sama tur moo ci nekk, muy Mor Lo, sama courrier bi, compte bi compte boo xam ne te mi ngi monétiser na, def na un mois, actuellement 70 euros, 76 euros moo ci nekk gum. Te su ma jotuloon code bi du ma ko mën encaisser, parce que ajouté naa ci compte bancaire, def naa yëpp yëpp, validation fiscalité yëpp def naa ko, lii kese moo ci manqué woon. Léegi bi léegi su ma ko validé nii nii nii, léegi le 21 bi muy ginnaawaati suba dañ may mën a envoyé sama 76 euros yooyu. Voilà, loolu lay courrier AdSense yi diir. Kon lu ama am solo la ci compte AdSense, ngeen bàyyi ko xel ba bañ ko négliger. Voilà, defoon nañ tamit ay vidéo yoo xam ne ci AdSense la, parce que ñu su bëri tam des fois dañuy am seen YouTube di monétiser, AdSense bi duñ ko comprendre tam des fois, loolu te loolu day poser problème. Te yooyu yëpp tam yaa xayti def naa ci ay vidéo. Voilà, YouTube bi moom lu su nit comprendre yaa ko bëgg a comprendre, wala boog jaralu la nga jël sa temps di seetaan vidéo yi di jàng, loolu kese la. Voilà, Sénégal nag ñun léegi-léeg doo comprendre, dafa mel dañoo xaw a fainéant ci xam-xam tuuti. Voilà, ñun daal ay Adamo ak ay TikTok ak yooyu daal daa mel ni. Voilà, man xam naa su ma nekkoon président moom li may njëkk a def moom forcé nit ñi moom ñuy jàng par la force, mag ñeeg xale yi yëpp di jàng, parce que dañoo soxla dëkk bi, dañoo soxla ay scientifique, dañoo soxla ay médecin, yëpp ci côté science lay jëm rek, soxla ay ñoo xam ne ay techniciens ci wàllum agriculture. Voilà, yooyu dafa nekk ay farata. Voilà, mais di ñuy perte temps bu baree ba kenn ko xam dañuy def benn défi. Ba léegi ma wax leen kenn ku ne la ñuy def benn défi, kenn ku si nekk léegi nga xool boo yeewoo ba ngay tëdd nga jéem a am na application yu koy def, application yi mun na la même téléphone yi sax am na téléphone yu ñu ko def ci paramètres yi, maanaam yow nga mën a xam ñaata heure moom nga téye sa téléphone doo ko doon ko xool. Waaw, kenn ku si naat jéemal fexe ba calculer loolu, nga xool 24 heures bi temps bi nga ciy perte ci yoo xam ne amul njëriñ, maanaam temps boo xam ni soit yaa ngi seetaan ay vidéo TikTok yoo xam ni amul bopp amul génn, wala ma affaire yoo xam ne daal juralu la dara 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 dara.
Dara, voilà. Te mu mel ni daal yow munoo koo bañ a seetaan fa nag. Finalement dafay mel ni drogue la daal. Waaw, parce que drogue tamit ñi koy jël xam nañ ni baaxul. Drogue ñi koy jël, boo waxee ñu la drogue baaxul, mais commencé nañ ko jël, mënatuñ koo bàyyi. Voilà. Réseaux sociaux yi, man noonu laa ko gisee fi mu nekk, dafa mel ni drogue la commencé nekk ci nit ñi. Te kenn ku ne nag, boo fekkee tam am na loo xam ne baaxul ci yow, daf lay nuire ci sa économie, di la nuire ci sa temps, di la nuire ci sa diine. Léegi de sax, parce que conséquences yu garaaw mooy mën na la di tax julli jot doo dem julli ji, liggéey jot nga doo liggéey normal, wala nga nekk ci bureau wala liggéey wala ci service wala ci atelier, nekk ci TikTok ba da ngay damay dugg benn jour ci benn boutique di jënd, booy bi mi ngi nekk ci téléphone bi nii. Ma nuyu ko ñaari yoon mu sëg téléphone, ma ne ko sa waay ma ne ko yow lii ngay def nii, sa boutique bi moo ko gën a farata, parce que man damay jënd mu teg affaire bi. Waaw, xam nga ne, mais finalement dafay nekk problème. Voilà, képp koo xamante ni par exemple tey sa ordinateur wala sa téléphone, sa connexion internet utiliser woo ko pour liggéey, yaa xayti xamal ni yaa ngi perte temps, te perte temps baaxul. Temps bi dafa gaaw, da ngay jékki-jékki rek xoolal nga nekk fi paa wala mère, nga naan waaw man affaire fan la jaar, fekk na yaa sëggoon ci ay TikTok ak ay discussion WhatsApp yoo xam ne ay jëw la, ay audio fuité, ay lomotif, ay VAR ak ay cas. Gars yi, ba beneen yoon, yàlla nañu Yàlla musal. Jaajëf.